Li mu wax mooy faman shahida minkum ash-shahra. Te fii li Yàlla wax ash-shahra nekkul lu ñuy gis, lu ñuy fekkee la. Ash-shahra mooy le mois, bokkut ak la lune di xamar di l'astre, bokkul. Olof nag moo nekk làkk boo xam ne astre bi di weer bi, maa di weer wi muy la lune, ak weer bi muy le mois, benn moom benn baat lay wax, weer rek lay wax. Waaye soo demee ci alquran, Yàlla waxul weer wi muy astre bi, dane ku fekkee ci yéen weer bi muy le mois na ko woor. Loolu la Yàlla jàngale. Fekkee la wax, waxul gis. Su fekkee da ngeen wax naan waaw xam nga ci weer bi niñ mën a xamee ne mu ngi ci tàmbali na wala nàngam, su fekkee da ngeen wax sax bu njëkk ba nga ne boobu nit ñi amuñ woon yenn moyens yi xëy na pour ñu xam ne weer wi tàmbali na wala tàmbaliwul, faaw dañ koo mën a gis, mais loolu weesu na. Su ngeen demee ci alquran, Yàlla jàngale na lu jëm ci astronomie. Su ngeen demee ci surat 10 verset 5, Yàlla wax na huwa allazi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab maa xalaqa allahu zalika illa bilxaq nufassilu l ayaati li xawmin yaalamuun. Mais loolu ñan la? Li xawmin yaalamuun boobu ñan la? Mooy ñi nga xam ne ñoo xam li aju ci wàllu astronomie. Astronomie fii jamono bi toll, lu loo xam ne ëpp na ay weer wala loo xam ne maa dana mat gën jaa néew sax 10 jours, mën nañ laa wax ne weer sàngam bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam, mu nekk lu leer. Weer sàngam bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam. Ndax fi mu toll nii seen jàkka yi, waxtu julli yi nga xam ne moom ngeen di affiché, lan moo tax ba ngeen wuti ay horloge def ko ci seen jàkka yi? Lan moo tax ba jëlu leen ay xeej dem teg ko ci biti di xool maa takk ndeer bi fan la toll, comme ni ñu ko daan defee bu njëkk ba? Parce que bu njëkk ba moyen boobu moo amoon. Léegi jamono weesu na foofu, te foofu yéen a ngi dëppoog fi jamono toll, mooy wuti ay horloge. Fii nag Yàlla wax li muy wax, nanguwu leen caa dox. Yàlla waxul ku gis weer, Yàlla ku fekkee weer la wax. Te fekkee moo gën a yaatu gis, fekkee moo gën a yaatu gis, moo gën a yaatu gis. Te ci misaal loo xam ne dinaa ko bàyyi loo xel nit ñi, surtout sax astronomie ji, am na ñu ma ci gis ñu nekk fii ci réew mi, waaye dañuy xaw a ragal. Loolu mooy seen problème. Jarul ngeen ragal, fii Yàlla rek fi ne, keneen newu fi. Su fekkee dañoo wax ne weer bi dana tàmbali, comme en 2020 bi ñuy def vidéo bu, dana tàmbali 2 heures du matin, 2 heures du matin. Suñu waxee weer bi dana tàmbali 2 heures du matin, nga xam ne léegi 2 heures du matin su nga xam ne su jotee weer bi moom commencé na. Nañu xam, nit ñi nañu xam, Yàlla dana ku fekkee weer bi. Kon yow su la fekkee ngay dund te wér dara jotu la, yow fekkee nga ak lu mën a xew. Su fekkee nga wér, tukki woo maa te nekkoo ci tukki, dangaa war a woor. Su boobaa fajar ga ca topp, nga xam ne 2 heures du matin la weer bi feeñ, fajar ga ca topp li war ci yow, su fajar gi xaree soo doon lekk dangaa war a arrêté lekk, fajar googu dangaa war a woor. Waaye soo toogee di xaar naan dañuy gis weer bi dana commencé, ndax nekkul ne weer bi day tàmbali rek ñu gis weer. Weer bi mën na tàmbali benn fan, ñaari fan ngay soog a gis weer doog a tàmbali. Te soo tàmbalee am na ñaari bëccëg yu mat sëkk yoo xam ne ci weer bi la bokk te wooroo ko. Te su boobaa soo bëggee woor 29 jours wala 30 jours, di nga woor bis yoo xam ne ci beneen weer la nekk. Te lii nag mu nekk lu leer. Te loolu ku ko def toppoo ndigalul Yàlla. Yàlla benn weer bi la la woorloo, ne la fa man shahida minkum ash-shahra, ci benn weer kese la la woorloo. Soo duggee ci beneen weer, loolu sa yëfu bopp la. Te li tax nag ñu mën a tegu ci weer wi mooy xam li ñuy wax astronomie, xam maanaam weer bi kañ lay tàmbali. Suñ ko xamee, su fekkee ne waxtu wi muy tàmbali dafa fekk waxtu woo xam ne fajar jotagul, lu mën a xew dañuy woor. Loolu la Yàlla jàngale. Te léegi loolu moyens yi bari na, bari na ay site internet, bari na fii Sénégal ñoo xam ne dañ ciy wax. Loolu mooy li Yàlla jàngale. Ku def leneen ci sa bopp nga nekk. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.